Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam yàgg ngeen di safoo seen bi di Mahmoud TV, muy la chaîne de l'éducation islamique. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen si li nga xamante ni yaakaar naa ni nekkul lu bees si bile chaîne di Mahmoud TV, muy jàngatu bés bi. Jàngatu bés bi nag, bu ñu ko waxee, xel day dem si li xew si réew mi ak li nga xamante ni moom moo di xam-xam si wàllu diine. Tey ñu gis ne li nga xamante ni moom moo jëm si wàllu cancer de sein, bëri na ñu bëri si askan bi ñu ngi def ay vidéo di wax ka ni, ngeen baal ma si kàddu gi, ay baatu wolof la, noonu lañ koy waxee, muy bépp góor boo xam ne yaa ngi nàmp si weeru jigéen, dina tax kooku Yàlla musal ko si cancer de sein. Loolu nag day wax ji nga xamante ni wax ju doye di la, wax ju ñàkk bopp la, jéggi na ñàkk bopp sax laay wax. Ba ma dégloo ñi nga xamante ni ñoo koy wax ñëpp ak fu ñu taxawee ak bor bu ñu taxawee, ñi ma déglu ñu weddu ko ñëpp ak fu ñu taxawee, dinañ ñëw tegal leen vidéo yi. Mais dañuy wax ne daal tey si Serigne Khadim Ndiaye Rachid moom lañu choisir si bile émission di jàngatu bés bi, ak kooku suñu yaay Zeynab Fall, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko ay leer, waaye yërëm ko, tàbbal ko si àjjana yi gën a kawe, ndax liggéey bu mu liggéey si lislaam, macha Allah. En tout cas daal, balaa ñuy continuer rek, dañ leen wax ngeen abonné, activer ko notification bi, ñu dem déglu benn vidéo si yi nga xamante ni rek bokk na si wax yooyu la, ñëwaat ak yéen si jàngat bi.
Donc góor yi, bu ñuy nàmp weenu jigéen ñi, loolu day réduire risque de cancer yi. Mooy premier risque naturel boo xam, mooy première précaution naturelle boo xamante ne mën na prévenir contre les cancers.
Nga waxoon fi benn wax mu xawoon indi polémique tuuti, muy góor ñi dañu war a nàmp seen weenu jabar yi pour prévenir li nga xam ne moom mooy cancer. Loolu da nga koy dëggal ba tey wala?
Waaw, bien sûr, parce que bi ma ko commencé wax si la ñëpp dem gëstu. Xam nga Sénégal da ngay wax benn wax, ñu jàppee ko ay fo, mais nit ñi dem nañu gëstu ba léegi médecins yi sax bokk na seen langage aussi. Donc loolu loo xamante ne lu dëgg la, lu wóor la. Donc góor yi bu ñuy nàmp weenu jigéen ñi, loolu day réduire risque de cancer yi.
Ñuy nàmp sa ween dafay tax yow doo am cancer du sang, mu nekk cancer bu ween. Donc loolu moo lay protéger selon ay information. Du dëgg. Ku ko gis it xamal ni ce n'est pas vrai, ay fake news la, fausse information. Lan mooy wàññi cancer bu ween? Su fekkee ni pour côté nàmp la, jigéen ñi ngeen xam ne am nañ doom, le fait que ñuy nàmpal seen doom dafay wàññi risque ñu am cancer du sang. Ci côté boobu lañ ko waxee. Waxuñu kenn na nga dem nga naan sa jëkkër wala sa fiancé et cetera, fekkee dafay nàmp sa ween dafay wàññi say risque am cancer du sang, aucun rapport. Mais su fekkee ne nag da nga am doom, sa doom boobu noonu nga xam ne yaa ngi koy nàmpal, kooku noonu dafay tax yow sa risque cancer du sang dafay wàññeeku. Plusieurs études ñoo ko daal di confirmer.
Alors loolu dégg nañ ko, muy ñi nga xamante ni ñoo jot a def seen vidéo wala vidéo yi nga xamante ni bokk na si ñuy coppati indi ko. Gis nañ si yu bëree bëri yoo xamante ni dama naan ñu ngay wax di ko dëggal ak ñàkk bopp képp laa jàpp ne moo nekk seen bopp yi. Ngeen baal ñi nag si kàddu yi nga xamante ni dégg ngeen ko, muy baatu naam, baatu wolof la, maanaam ñi koy wax ñëpp baatu wolof la. Loolu day baat bi nga xam ne wolof noonu la ko tuddee, te nekkul saaga, nekkul wax ju ñaaw. Balaa kenn di ñëw nag naan seen bi nga xam ne day jàngale wàllu diine di teg ay vidéo yoo xam ne si wàllu nàmp lay wax, na ngeen xam ne baatu wolof la. Mais luñ si jublu mooy indi ay leeral ngir ñi nga xamante ne nan leen si jëm si wàllu mooy Yàlla, ñi nga xamante ne amuñu jabar muy góor, amuñu soxna, wala jigéen ñi nga xamante ne amuñu borom kër, bëgg see profité caaxaan si. Def leen très attention. Góor gu ñëw di la ko wax day caaxaan. Yow góor, jigéen bu ñëw di la ko wax day caaxaan. Ak ku mënti doon nag, moo xam sa jër ni ñu koy tuddee comme penc bi ni ñu koy tuddee, moo xam sa far la wala sa gel, ku mu si mënti doon, bu la ko waxee day caaxaan. Fu mu koy teg nag, du ma ko teg sama xalaatu bopp, déedéet. Ñi nga xamante ne ay médecin leen nekk, ñi nga xam ne jàng nañ ko bañ leen xamee ba léegi di leen suivre, ñuy liggéey liggéey bu am solo, ñu mën see citer kenn muy médecin conscient. Gis neen liggéey bu am solo bu muy def di wax si wàllu li nga xamante ni moom moo di wér-gu-yaramu doomu aadama, ak léeg-léeg yenn vidéo yoo xamante ne ay intervention lay doon di wax si li nga xamante ni jëm na si wàllu société bi. Moom médecin conscient, di ko nuyu au passage. Indi na fi vidéo bi nga xamante ni moom la si tontu. Moom nag vidéo mën na gàtt loolu te bëri njëriñ, waaye dafa mel ni Sénégal dañoo bëgg ak caaxaan ba xam ne képp ku leen wax loo xamante ni amul bopp ab genn, moom la ñuy dem jëli. Ñi dem déglu ki nga xamante ni moom moo di médecin conscient, kaddu yooyu nga xamante ni wax na ko si. Wax nañ leen sànq dinañ ànd ak vidéo bi kookee di suñu yaay Zeynab Fall. Lu tax ñu choisir ko? Weer bi daa mel ni ñu bëri xel dina dem si jigéen, ndax ñi nga xamante ñu ngi faral di am cancer, te cancer bi te ñu bëri wax na ne seen bakkan dina si mujjee wàññeeku, bëri na ñu koy am. Ba ñu defee suñu recherche, ñu jot a gis ñuy wax si ñëpp naa neen ñu bu fekkee teel na la dal, boo teelee jël say matuwaay, Yàlla mën a dogal mu dëñ si yow. Waaye bu xasee bëri si yow, Amaana mën nga si jëlee ñàkk bakkan. Wax nañ ni daal science indeegul luy wane ne doomu aadama bi bu ko amee mën na wér. Bu fekkente ni selon vidéo yi ma gis, parce que man nekkuma médecin pour muy leer nañ, mais médecin conscient bi nga xamante ni liggéeyam loolu la te bëri na lu muy def ay vidéo di leeral si wàllu wér-gu-yaram, wax na si tontu si. Mais li waral ñu jël suñu yaay Zeyna Fall, dafa am loo xamante ni en tant que yaay ak doom dañ ko war a séex. Muy sa doom bul ko ragal la soo bopp ba du la ñemee wax lenn. Vidéo bi ñu jël dafa bokk si lu am importance lu mu si cité, dina tax ñi teg vidéo bi yëpp, mais li tax ñi koy wax mooy dane bu fekkente ni sama doom ji toog, dama ne ko woon bépp góor bu jàkkaarloo yow ne la dama laa nopp, ñëwal nga wax ma ko. Ban jigéen si jamono ngay gis góor ne ko dama laa nopp, mu dem di ko wax yaayam? Ah, pourtant nekkul lu garaaw, parce que góor gi bu fekkee dafa jël intention bu baax, bëgg ëllëg mu doon soxnam, war na ko mën a wax ay waajuram teel, comme moom xale la, mu conseillé ko. Peut-être mën na am sax mu mën a woo góor googu, laaj ko, waxtaan ak moom, xool ba xam kii intention bu baax la am wala déet. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Bépp góor bu leen wax ne ñëwal ma nàmpal sa ween yi day tax doo am cancer du sein wala day tax du la dal, du la rey, day kàcc. Ñu dem déglu médecin conscient dañu ñëwaat.
Di nampal, damay wax nampal rek de façon générale, moo xam sa doom ak lu mu mënti doon, nampal dafay dimbali nit ki pour mu prévenir cancer du sein. Diwal diw laak bébé bi laak leneen la, c'est pas ça le plus important.
Ñu nampee sama ween bi dafay tax risque am cancer wàññeeku ci man. Déedéet, OMS waxul loolu. Dafa ne jigéen bi nga xam ne dafa def allaitement maternel, maanaam ki nga xam ne dafa wasin war a nampal doomam, kooku mu ngi diminuer, maanaam mu ngi wàññi risque am cancer ween. Le fait que nag keneen wala mag jëm di namp ween bi, loolu waxuñu ne.
Kente ni sa doom da nga koy nàmpal fay wàññi say risque pour nga am jàngoro bu bon bi. Lii nag na nga ko wasaare bu baax a baax, su ko defee ku ci nekk mën see jot. Bu fekkente ni côté góor la boo xamante ni mag jëmm la, ku jigéen ki weenam amul meew nga di ko nàmp, amul benn étude bu ma gis, amul kenn ku ma laaj mu firndeel ma que ni li nga xamante mooy nàmp li nga xamante mooy ween dafay wàññi li nga xamante mooy risque yi bu fekkente ni nàmpaloo sa doom. Waaye nag xam-xam dafa yaatu te xam-xam yemul fenn kese. Sa borom kër, wax dëgg Yàlla, amul ci yow sens interdit. Nga yokk moo gën nga yéesal. Yow mi nga xamante ni am nga borom kër, deg ko jox mu koy jëfandikoo. Amagoo borom kër wala amagoo soxna, moytu leen di foo seen foo yu ñàkk kerse yooyu def yoo xamante ni wax dëgg Yàlla tegoo leen ko fenn fudul seeni bakkan, di nax seen bopp naan dama lay jàppale ngir nga wér.
Donc lii nag dafa nekk lu leer naññi te maanaam doomu aadama booy déglu dara da dee ko dégloo xel. Gis nga, même si wàllu diine sax, Yàlla dana la balaa nga koy jaamu da nga koy xam. Benn beneen ba mooy boo xamul na nga laaj ñi xam. Man nekk ma médecin, moo tax du ma dem di benn oustaz di ko si laaj. Peut-être diine mën na si wax si li nga xamante ne moom la diine jàngale ne lii dagan na si góor ak en fait dagan na si diggante soxna ak borom këram. Li loolu oustaz mën na ko wax. Mais dafa am ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee médecin, ñoom ñooy jàng li nga xam ne moo jëm si wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama di si yëngatu. Waaw kay, comme moom mi nga xamante ne moom moo wax kàddu yi di médecin conscient, kàddu yi leer na nañ. Kon képp koo xam ne jigéen nga, góor ñëw naan la kaay ma nàmpal si ween yi, moom waxaat ko encore une fois, day kàcc, tegul ko fenn, si baax bakkam képp la ko teg. Bépp jigéen bu ñëw naan la kaay nàmpal ma sama ween ndax damaa bañ a am cancer du sein, day caaxaan képp. Ngeen xamee ko noonu. Léegi nag xam naa vidéo bi dina gudd, mais képp koo xam ne yaa ngi koy seetaan, dañuy wax ne ñàngat yu am solo yu bëri lañ leen dajaleel ngir résumé leen ko si benn vidéo boo xamante ni peut-être boo bëggoon a wër lépp di nga ko wër si ay vidéo. Kon day baax bu baax a baax ngeen déglu ko ak xel, déglu ko ba mu jeex balaa ngeen di def seen commentaire wala ngeen ñëw di joxe seen envie si vidéo bi. Déglu leen vidéo yi ba comprendre ko. Ñi leen déglu ki nga xamante ni moom moo di suñu yaay Zeynab Fall, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, di ñaan si yow mi seetaan vidéo bi ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax, liggéey bu am solo bu mu def si lislaam, Yàlla bu mu neen, te Yàlla na Yàlla fay ko ko ay tiyaaba yu bëree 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 bëri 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 ak ñu mel ni moom, muy góor ak jigéen. Ñi dem déglu ko te ñëwaat.
Gis nga sama doom bi, dama ne ko ku la nopp ñëwal ci man nga wax ma ko. Dama ne ko soo génnee ci mbedd nga gis góor bu la wax ne jànq bi dama laa nopp, ma ne ko ñëwal ci man nga ne ma yaay tey damaa gis benn góor mu ne daf maa nopp. Communication mooy tax yar mën a dem. Yow mi yar tam nga set, yow mi yar nga set mooy li ngay wax xale bi, li nga koy digal nga cay jiitu, li nga koy tere nga di ko bàyyi. Loolu mooy yar bi nga xam ne moo ëpp résultat boo xam nit dina ko def ba pare mu am ko ci. Ñun ñi di jàngale dañuy def pédagogie ba pare. Ki nga yar, il faut nga xam ko. Xale bi nga yar te xamuloo ko, mënuloo koo yar. Da ngay jur ñetti doom ñu génne ci benn biir te duñ bokk ay jikko. Kii li koy yar mooy da nga koy yedd, bu defee dara da nga koy yedd, boo ko yeddee rek dafay dellu si. Kii da nga koy xas, kii da nga koy jay pour mën a am ci moom li mu bëgg. Léegi bu ko defee, soo boolee ñetti méthode yooyu ak yow li nga am nga def ko ci ñoom, tey communiquer ak ñoom, ñu ñime la di waxtaan ak yow, li nga bëgg di nga ko am. Actuellement li gën a jafe ci àdduna mooy yar, mooy defar nit. Ndax bu njëkk ba Ñi daan yar, seen loxo dafa setoon wecc, seen environnement amul dara lu mën a taqal seen yar boobu nga xam ne bu ñu ko defee ci xale bi, su génnee gis lu ko yàq. Tey li tax éducation jafe mooy éducation ñi yar ñoo bari, facteur yi yar dañoo bari te bàyyiwuñ ci xel. Bu njëkk benn télévision nga doon jël teg ko sa kër, ngay wax sa doom di ko orienté, defal lii, bul def lii. Télévision bi am loo xam ne daf koy présenté li ci baax. Yarkat bi nga xam ni moom yëg na ay responsabilité am, day ànd ak njabootam, xool ba pare wax leen ne lii baax na, lii baaxul. Mooy ñi nga xam ne ñoom amoon nañu vision teel ci lan mooy éducation. Tey nag système bi gis nga dafa changé. Tey internet ñëw na, portable ñëw na, xale yi di am ay xarit yoo xam ne mooy seen portable, seen première xarit mooy seen portable. Olof day wax ni garab bu la sutul du la may ker. Moo tax il faut ñu changer système bi nga xam ne jàpp nañ ni bu njëkk ba noonu lañ doon yare. Muy ne yar, ku bëgg am réussite ci yaram dafay communiquer lu bari. Boo bëggee nekk yarkat bu mucc ayib, yow sa bopp da ngay nekk exemplaire ci ki ngay yar. Beneen bi, da ngay fexe ki ngay yar mu bëgg la, nga miinal ko sa bopp, tàmmal ko sa bopp. Damay seetaan film des fois, ma gis tubaab, xale bu góor bu am 18 ans, commencé âge de la puberté, li ñuy wax sinul murahaqa, commencé jëflante ak jigéen. Mais nañ ma baal, su amee rapport ak jigéen boobu, day ñëw toog ak yaayam wala mu toog ak papaam, ne papaam: "Tey jote naa ak jigéen." Ñun mayuñu suñu ay doom, ñun ñu ñuy wax loolu, dañ ko jàppee tabu. Et pourtant war nga mën a yar sa doom ba lu muy dugg war nga koo mën a xam. Gis nga sama doom bi, dama ne ko: "Ku la nopp, ñëwal ci man nga wax ma ko." Dama ne ko: "Soo génnee ci mbedd nga gis góor bu la wax ne jànq bi dama laa nopp," ma ne ko: "Ñëwal ci man nga ne ma: 'Yaay, tey damaa gis benn góor mu ne daf maa nopp.'" Communication mooy tax yar mën a dem. Yow mi yar tam nga set, yow mi yar nga set mooy li ngay wax xale bi, li nga koy digal nga cay jiitu, li nga koy tere nga di ko bàyyi. Loolu mooy yar bi nga xam ne moo ëpp résultat boo xam nit dina ko def ba pare mu am ko ci. Ñun ñi di jàngale dañuy def pédagogie ba pare. Ki ngay yar, il faut nga xam ko. Xale bi ngay yar te xamuloo ko, mënuloo koo yar. Da ngay jur ñetti doom, ñu génne ci benn biir te duñ bokk ay jikko. Kii li koy yar mooy da nga koy yedd, bu defee dara da nga koy yedd, boo ko yeddee rek dafay dellu si. Kii da nga koy xas, kii da nga koy jay pour mën a am ci moom li mu bëgg. Léegi bu ko defee, soo boolee ñetti méthode yooyu ak yow li nga am, nga def ko ci ñoom, tey communiquer ak ñoom, ñun ñu ñeme la di waxtaan ak yow, li nga bëgg di nga ko am. Mais tey ñun li ñu gis fii Sénégal mooy éducation bi amul, communication amul. Tey nag portable yi ñoo gën cee yokk. Da ngay dugg ci kër, ku nekk concentré wu ci portable am. Bu njëkk ba maam daf daan toog ci kër, bàjjan nekk fa, tante nekk fa, yaay nekk fa, xale bu defee dara ñoom ñëpp ñu koy orienté, ndax amoon nañ jotu xale yi, ndax amuñu woon ay occupation yu bari. Mais tey ñun dañoo am ay occupation. Tey man su may def ay émission, su may def ay conférence, ci internet bi laa koy yëre. Sa doom jox nga ko portable, mu ngi ci portable am. Léegi amatul waxtaan bi nga xam ne maam daf daan léebal doom, di ko wax ne xale bu defee lii day soppeeku nekk garab, mu commencé di tiit, di ragal. Tey amul dara. Tey li koy éduquer nii ci portable am, est-ce que baax na? Ñaari côté la am, dafa am positif, am négatif, am ijaabi, am salbi. Xam nga nag sa doom ci ban la tàbbi. Loolu nag bu fekkee tey amuloo jotu kooku, doo xool li nekk ci portable am, doo waxtaan ak moom, doo communiquer ak moom, da ngay am problème. Moo tax tey ñu am problème éducation, surtout ñun yaay yi. Nga mën a nekk ak sa jigéen, sa doom mu génn toj dëkk bi, nekkatul sax jànq, mel ni comme yow mi yaayam, xamuloo ci dara, ndax da ngeen a sori yoo yéen ñaar. Te li tax ngeen sori yoo mooy portable. Moo tax portable mooy xaritam, portable mooy yaayam, portable moo koy éduquer, moo koy orienté ak internet. Lii mooy suñu problème. Il faut ñu delloo si mag ñi comme démb ni ñu doon def, ci toog ak xale yi di waxtaan ak ñoom, di leen muñal, di leen baal, di leen jëllale, di topp ci ñoom, pas seen bëgg-bëgg de, di leen topp, wàcce sa bopp ba mën a def li nga bëgg ci ñoom. Ndax kiy jàngale, jàngalekat bi jàngale, tant que wàccewul boppam ba tolloog élèves yi, mënagul jàngale. Ndax léeg da ngay wàcce sa bopp ba tolloog say élèves, soog a mën a def ci ñoom dara.
Yaakaar naa ni loolu ñun ñëpp ànd nañ déglu ko, seetaan ko, waaye ñi koy dégloo xel te di si bàyyi xel bu baax a baax, te fas yéene def seen kéem lay kàttan jëfee ko. Ban waay jur si jamono bii nga gis ne mooy toog ak doomam di waxtaan ak moom si mbir yooyu le? Parce que comme léegi xale yi, série yi fexe nañ ba gëm loo leen di wàll amour, koo fekk mu naan la: "Man diw laa bëgg, diw moo ma bëgg." Kon dafa jot pour way jur di toog ak seen doom, di xam si luñ nekk, si lan la ñuy dugg, malgré que ni sax jamono toll na foo xam ne lu bëri mën na la ko nëbbu. Waaye damay wax ne bépp doom boo xam ne bëgg ngaa tàbbi si néeg bu leer, del déglu say wayjur si kaw bu lay conseil lu baax. Waaw kay, lu am importance nga noonu, parce que bëri na ñoo xam ne dañuy faral di wax ne naan wayjur doj la ngay nen.
Boo dalee si kawam toj, bu dalee si kaw toj, d'accord, dëgg la de. Waaye bu la diggalee loo xamante ni wóor na leen lii sa diine da la tere, am nga part de responsabilité nga bañ, parce que loolu Yàlla mi bind sa wayjur bind la moo la ko digal, kon amul droit da la ko tere. Benn ngi noonu. Beneen bi mooy wayjur yi nañ def seen kéemtulaay kattan, ndax ëllëg Yàlla dina leen laaj: sa doom mii yow laa dogaloon nga jur ko si àdduna, ndax yar nga ko, ndax tàggat nga ko, ndax si ban yoon nga ko orienté woon? Boo ko bàyyee ak bànneex ba nga ñaan jamono bi njabootu kanaara la, déedéet, du njabootu kanaara, ay njabootu nit njaay leen, ay njabootu al insaan leen, ay doomu aadama. Ñun benn kanaara meññuwul ñu, kon bu ñu def, bu ñu kenn def kanaara, déedéet. Mën nga leen jiital di leen orienté, wala nga jiitu di orienté, bu si boo si mën a def ba orienté leen def ko, waaye njabootu kanaara amul fenn. Beneen bi mooy dañuy ñëw si Serigne Khadim Ndiaye Rasid, kaddu yooyu mu am solo yu ama am solo yoo xam ne wax na ko, du ma si wax lenn, dañuy dem déglu ko pare ñëw def suñu commentaire. Mais nag dañ leen di fàttali saa su nekk boo leen déglu vidéo yi, lépp loo xam ne gis ngeen suñ jëmm ji ñu wax ko muy ay rëcc rëcc, ngeen xam ne suñ gàtt xam-xam la. Lépp loo fi gis si ay njëriñ, xam leen ne borom xam-xam yu ñu fi teg la, wala soit mu nekk si ndimbalu borom bi subhanahu wa taala. Ngi dem déglu kookee di Serigne Khadim Ndiaye Rasid, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, mu ngi def liggéey bu am solo.
Yow mi may dégg ak foo mën a nekk ci àddina, maa ngi lay laaj ba xam lii Yàlla wax fii, ndax mas nga wax say gone, parce que leen ko wax dana am njëriñ insha Allahu taala. Mën naa am koo xam da koo bàyyi, da koo xamutoon, waaye mën naa am, ndax nun dañuy jot li dong, jot li dong la ñuy def, li Yàlla sa borom santaane loolu dong la ñuy jot li. Mën naa am dañ cee jotutoon, yow mi may dégg, waaye kon bis nekk tey jot nga ci, am nga njaboot, woo leen ba ñëw nga ne ah, am na laay joo xam ne man yëguma ko woon, xaw ma woon ne Yàlla wax na ko, waaye bis nekk tey nag Moor, Demba, Sàmba, bu kenn ci yéen duggati néeg baayam, bu kenn ci yéen duggati néeg ndeyam te yëgluwut ci ñett yi nga xam ne Yàlla wax na, ñetti waxtu yii la wax na, ñetti waxtu la wax. Ñetti waxtu mooy lan? Borom bi nee na ñi nga xam ne lam yablughul xuluma minkum, ay gone lañ yoo xam ne majeur guñ ci yéen, nañuy yëglu ci salaasa marraat, ñetti yoon, ñetti yoon. Ñetti yoon ya mu tàmbalee leeral mooy min qabli salaatil fajri, li njëkk jullik fajar. Maanaam ku ci bëggati duggati néeg sa baay te fekk da ngay gone, wala nga bëgg a duggati sa néeg yaay te njëkk ñuy julli fajar la, na nga taxaw nga yëglu. Allahu akbar. Sunu borom subhaanahu wa taala, xoola ni mu nu yarale sunu gone yi. Mooy gone bu fekkee ne daa jekki ba waxtu woowu rek julleeguñ fajar, mu daan ne saraax dugg néeg ndeyam, wala mu ne saraax dugg néeg baayam, mën naa am mu fekk ndeyam ak baayam solu ñu yére, mën naa am mu gis baayam solul yére. Loolu bu ko defee ne dana ko fàtte de, loolu noonu ci xol bi lay dem. Gis gim la gis solo yére, gis gim la gis yow baay wala yaay solo yére, mu tabbi ci xolam, mu gis la, loolu du ko mas a fàtte ci àddina. Te su ko fàttali ko rek am lu ko naqari, te du ko mën wax kenn itam. Mas na maa gis saa baay solut yére, du ko nettali, waaye nag lu muy jàpp ci xolam lay doon. Kon li jiitu jullik fajar, yëglu. Ku ci bëgg a duggati sa néeg baay mbaa sa néeg yaay te fekk julleeguñ fajar, na nga yëglu assalaamu aleykum. Buñ la waxee mën ngaa jàll si, nga jàll si. Mën naa am daa am loo fàtte woon ci néeg bi te fekk yaa nga fanaan ca saal ba, dégg nga, ma nga bëgg koo jël, daal di ne saraax dugg rek, ndekete fekk nga fa loo xam ne si du loo doonut loo waroon a gis. Wa xiina tadacuuna thiyaabakum min alzahira, weneen waxtu waa ngi nii. Xiina tadacuuna thiyaabakum mooy waxtu woo xam ne da ngeen a wayaflu, da ngeen di wayaflu, maanaam daal di summeeku ngeen, summi ngeen seeni yére ngir taruk tàngoor wi. Maanaam jamono ji daa tàng, jamonoy tàngoor la, sa bàyyi ci néeg bi dafay summeeku, jamonoy tàngoor la, sa ndeyam ci néeg bi day summeeku. La tax? Ndax tàngoor wi lay moytu, loolu moo tax mu summi ay yéreem. Jamono joojo itam muy digg bëccëg, jamonoy digg bëccëg bul dugg sa néeg ndey, jamonoy digg bëccëg bul dugg sa néeg baay te fekk maanaa yëgluwoo. Waaye lii gone mënu koo xam, bàyyee koy wax, moo koy xamal ne ko waxtu wii bul dugg sama néeg, waxtu wii bul dugg sa néeg yaay. Wa min baadi salaatul isha, ak gannaaw julli gee, gannaaw boo xamee ne julli nañ gee fatu, xam nga fatu daan na am. Yéen nag da ngeen di julli gee ba noppi nekk fi rek. Waaw, ñu bëri ci yéen suñ jullee gee maanaa duñ fat, duñ faf. Yonent Yàlla Muhammad daana kaana yakrahu alxadisa baadaha, buñ jullee gee ba noppi da daan sib nekk fay waxtaan, waxtaan woo xam ne ajuwut ci xam-xam, waxtaan woo xam ne jëmul ci maanaa lu am maslaha. Loolu moo tax ñu bëri duñu yeewu fajar, ndax julli gi maanaam guddi gi loo ci jël te moom moo ko rek day fayeeku, waxtu wa nga waroon a jug doo ko mën a jug. Kon ginnaaw boo xamee ne julli nañ gee, la muy tekki mooy léegi moom jamono jooju nit ki day yëg ne moom kat moom na boppam. Bu nekkee ci néegam lu ci gën a bari du sol ay yére, mbaa yére yu xaw a doy waar day kii rek, maanaam nu wayefe de mu gën a wayefe ci moom rek moom lay kii. Léegi ñetti waxtu yi sunu borom Yàlla nee na thalaathu awraat, Lakum. Ñetti awra la. Awra mooy loo xam ne lu ñu wërta gis la. Baatu awra ci arab mooy lu ñu wërta gis. Moo tax sax awra ñu koy tuddee awra. Awra dëgg-dëgg li tax ñu naan ko awra, awra arab la. Awra arab la, olof moo naan awra, waaye awra mooy lu ñu war a nëbb. Moo tax kër bu fekkee ne amul buntu kër, kenn tëju ko, dañ naan inna buyutana awra. Naafeq yi loolu lañ daan laytoo naan, dégg nga, suñ kër yi dañ koo tëju. Borom bi ne wa maa hiya bi awra. Dañuy wax rek bëgg a daw dong, in yuriduna illa firara, ñu naan wa maa hiya bi awra. Borom bi wa maa hiya bi awra, inna buyutana awra, wa maa hiya bi awra. Yàlla ak xam ba xam na sa kër sax da nga koo tëju wala tëjoo ko. Ak mata moytu. La ilaha illallah. Sa kër sax ba nga xam ndax tëj nga ko wala tëjoo ko sax, sama borom xam na ko. Man daa umpale wu dara daal ci gàttal. Maanaam kuy jëflanteeg buur bu umpale wu dara moom sëñ bi dëgg-dëgg man daal muskila am na ba pare. Te dana ko wax ca kanam tuuti sax insha Allah buy tëj saar bi. Borom bi nee na salaatu awratin lakum. Mu tekki nag ne wa laysa alaykum wala alayhim junaax baadahu. Bi maanaa ñoom gone yi duñu am benn bakkaar, yéen tam du ngeen am benn bakkaar baadahunna, gannaaw bu ñetti waxtu yi jàllee. Mooy kenn ku ne mën naa dugg te doo yëglu. Gannaaw jullik fajar te ku fi tàmbalee ba ñuy julli tisbaar, ku la neexee ngay dugg sa néeg yaay, sa néeg baay te doo yëglu. Gannaaw boo xamee ne tàngoor wi dal na wala julli nañ tisbaar ba noppi ba waxtu wa jàll, ay waxtu yi ay 3 heures jëm kaw ba ay takkusaan ba ay timis, diggante ba mën ngaa dugg, ndax gone nga goo xam ne ak goo ci foo xam ne ak goo ci foo ma amagoo mu kal ko muskalaf nga, mën ngay dugg te doo yëglu. Ginnaaw julli gee itam, dégg nga, moom foofu moom mayuñ ko ginnaaw julli gee. Kon daal ginnaaw waxtu yi, maanaam baadahunna, ginnaaw li jàll ci ginnaaw waxtu yi nga xam dama koo tere, lu ñëwati ginnaawam rek am ngeen sañ-sañ ci kenn ko ne dugg ci sa morom. Borom bi nee na tawaafuuna alaykum baadukum ala baad, man ngeen di baagante. Tawaafuuna alaykum, kenn ku ne mën nay baagante, kenn ku ne mën nay jaabante diggam ak moroomam, ndax ñenn ñi kat wax dëgg Yàlla baadukum ala baad, maanaam yéenu nee na, mooy baadukum ala baad, mooy yéenu nee na, maanaam kër gi yéenu nee na. Su fekkoon ne dañoo bëgg a tere ne bu kenn dugg ci yenn waxtu, kon day mujj metti, day mujj metti. Moo tax suñu borom Yàlla ne tawaafuuna alaykum baadukum ala baad kadalika nooni yubayinu llahu lakum al ayat. Yàllaa ngi leen di leeral ayat yi. Man nag mënuma jàpp mukk Yàlla ne dama leen di leeral ay laaya ba noppi ñu taxaw ne bu kenn leeral aaya yi. Te Yàlla mi nu bind moo ne yubayinu llahu lakumul ayat, man maa leen bëgg a leeral laaya yi. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa bëggul laaya yi leer, xanaa daa am loo bëgg ci nit ñi kon? Ah, dama ne xanaa daa am loo bëgg ci nit ñi, daa am foo leen bëgg a jaarale te xam ne bu laaya yi leeree doo ko fa man. Lan moo tax nga ne ma bul xool ci rondal gi? Lan moo fi nekk? Lan la? Lan moo tax ma dugg ci néeg bi bëgg a taal lampe bi, yéen ñëpp ngeen di ma yuuxu te lampe bi dong laa bëgg a taal? Da ngeen a soluwut moo tax. Yuuxu gi ngeen ma yuuxu, yuuxu yu metti yooyu, da ngeen a soluwut donc. Su ngeen soloon seen yére, maanaam kenn du ma wax dara. Su ma ko taalee itam kenn ko fekk naa nga sol yére ba nag. Boo gisee ñuy yuuxu ñenn ñi, dégg nga ma, maanaam dara warulu ko lu mooy dañoo xam ne lii ci boppam bu leeree dana am kenn ku ne xam nooy doxalee sa borom subhanahu wa taala. Te yow mi nga xam ne ngaa bëgg ci jaami Yàlla yi aw yiw itam, wax dëgg Yàlla loolu sax dalaa war a neex. Kii leeral nit ñi lu baax, kii tax nit ñi gën a def lu baax, ca dëgg-dëgg dalaa war a neex, wallahi al azim. Maanaam képp koo xam ne li muy wax day tax nit ñi jub, day tax ñu ragal Yàlla, kooku moom nit ñi dañu waroon lijjanti, dégg nga ma, maanaam jàppale ko, taxawu ko, ndax li ngeen di tuddee société bi mën a tegu ci yoon, mën a baax. Kadalika yubayinu llahu lakumul ayat wallahu alim. Dëgg la, Yàlla ko xam la, xakim, Yàlla ko xereñ la, Yàlla ko xam la, waaye ku xereñ la. Xam-xamam bi lii muy digle moo la koy xamal, umpalewu dara, waaye xereñ gi itam kadalika atteem yi moo la koy.
Kon nag mbokk yi, ñoo àndandoo déglu ko, muy kàddu yooyu nga xam ne kàddu yu amati solo la. Day xaw a dugganteeg nag ki nga xamante ni moom moo di suñu yaay Zeynab Fall, di ko ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla tàbbal ko si àjjana yi gën a kawe, jéggal ko ay rëccam, waaye lépp loo xam ne def na ko si lu baax, Yàlla gën ko fula nit. Te am na ko, mën na ko, sañ na ko, bu ko defaralee du ko wàññi dara, waaye bu ko xañee aussi du tax mu yokk ko dara. Kon Yàlla na ko defal moom buur bu tedd boobu, buur bu baax boobu. Macha Allah, ñu gis ki nga xamante ne moom moo di Serigne Khadim Ndiaye Rachid. Vidéo bi nag dañuy gis fan yi day tas ci internet bu baax a baax, mais am na si ñoo xamante ni dañuy jël partie yoo xamante ni presque gën na suufee wala gën na ñàkk dayoo si li muy wax. Noonu laa ko mën a tuddee pour nit ñi mën a dégg li may wax, mais li muy wax presque njëriñ la, parce que téere Yàlla bi lay sukkandiku ak téere xam-xam yi di wax. Ñi am na ñuy dagg ay waxam di ci def ay xaaxataay di dugal, jàppee ko ak comédien. Déedéet, nañ dem jëli li ëpp solo li muy waxtaan di ko dugal, nit ñi mën see jëriñu xam si. Muy wax kàddu yu am solo te di ko tubbee si téere Yàlla bi, téere bi nga xamante ni moom la Yàlla joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tas ko si ab xeetam ba suñu mag ñi baax ñii nga xam ne ñoo fi Liggéey liggéey bu am solo biir Sénégal fii, gën ñi koo tasal bañ gën koo dégg. Moom si loolu dafa seen liggéey. Mais dafa am loo xamante ni il faut ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, muy waajur yi. Nañu xam ne doom yi, moo xam góor la wala jigéen, il faut nga ñemeloo ko sa bopp, di ko xamal li mu war a xam, waaye di ko tere li mu war a bàyyi. Sa doom war nga ko wax yan heure, comme ni mu ko waxee léegi, du jar ñu ci jaaraat, la war a am sens interdit si sa biir néeg, wala nga tàmmal ko néeg booy monti dugg del fëgg, fëggal koŋ-koŋ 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 ba trois fois. Buñ la ibbilul nga ne asalaamaaleykum, ibbiluñ la, yaa xayti wàññeekul, nga xam ne borom mu ngi nelaw wala jàpp na wala nekk na si condition boo xamante ne mënul laa recevoir. Moo dafa wax yaay ak papa rek, mais nañ ko généraliser ba ñëpp xam ko. Suñu yaay Zeynab nag mu wax kàddu yooyu nga xam ne dégg ngeen ko, du jar ñu suy jaaraat, mais pour gën a jàppale wala gën a leeral li nga xamante ni moom moo di wax jooju. Xam ngeen ni bu baax a baax jamono ji dafa toll foo xam ne dinaa ko si ñambaas, donte ñoom waxuñ ko, mais nañ ko wax te dee. Gis nga góom boo ko bëggee faj, da ngay dem si diggu góom bi fi nga xamante ni fa lay gën a woowee koŋ, nga xool di ko def si yi nga si war a def, dana saf nag, waaye ngir mu wér. Yenn télévision yi ak yenn maison de production yuñ yi nga xamante ne ñu ngi yàq askan bi, loolu lu ñuy wax la. Man dama koy mas di wax di waxaat, du ak een duñu leen jàppal, déedéet, du iñaane leen lu ñu am, déedéet. Lu ñu war a am, Yàlla bu dugalee yow boo déglee si vidéo bii di nga am ay sponsor ñu ñëw sponsorisé la, di nga am xaalis, da nga koy am, kenn mënu lu ko teree am, Yàlla moo ko dogal. Waaye nañu xam ne ñu ngi yàq askan bi, te billaahi wallaahi watallaahi bis dinañ jàkkaarloo seen borom Yàlla, Yàlla dina ko kii ak ñoom, jëflante ak ñoom, te di ngeen xam ne buur bu am fulla moo nekk noonu, muy Yàlla. Yàlla buur bu am fulla la, seet buur bu baax te bëri yërmande moo nekk noonu, waaye ku am fulla si boppam, ku am fulla si ay jaamam, waaye ku bëgg jaamam mi la. Yàlla nee na wala xaddi karram naa bani aadama, damaa teral doomu aadama. Yàlla teral na doomu aadama de, waaye nañ xam ne billaahi wallaahi watallaahi doomu aadama bi bu sàgganee ba topp seytaane ak bànneex ba kanam, bis dina xam ne Yàlla teraloon na ko, mu sànni woon fa teraanga ga topp ak ñaawteef ba lii mu jural lu ko lii tey. Suñu gouvernement yi war nañ jugaat bu baax a baax, taxawaat askan bi. Yéen a ngi indi benn slogan bu ñuy wax jub jubal jubanti. Dëgg la de, baat bu baax la, bu rafet la, bu sell la, bu tedd la, ndax lislaam moo ko ñëkk a woote. Du loo leen fent de, waaye da ngeen ñëw jaayaat ko askan bi. Jub jubal jubanti nekkul ne maanaam ñu nekk si gouvernement bi kese nga koy seqal, déedéet. Nekkul ne ñi torturer askan bi kese nga koy seqal, déedéet. Nekkul ne ñu sàcc alal askan bi kese nga koy seqal, déedéet. Nekkul ne agresseur bi nekk si mbedd bi kese nga koy seqal, déedéet. Si la bokk de, mais jikko doomu aadama yi ki ngay fexe yar ko ba ëllëg du agressé, du sàcc, du jàpp doomu aadama di ko teg naka sudul noonu, ak lu mënti doon, ku mu mënti doon ak fu mu mënti bokk, kookee da nga ko war a yar. Te yar bi gën nag mooy yaru lislaam, nañ ko xam, duñ ci complexe benn yoon. Lislaam mooy yar bi gën, te mooy yar sax. Yeneen yëpp ay jàng la nii rek, da ngay jàng ay livre, jàng ay texte, philosophie yi ñëw wax lii, mën ngeen wax si yeneen domaine, waaye wàllu yar buñ jël école bi di ko tuddee éducation. École bi ñu ngi itit, maanaam ñi ngi jàng, waaw kay, ñi ngi jàngal ay médecins yu xarañ. Gis nga médecin bu ñu teg sànq, waaw kay, ñu ngi école bi ñu ngi jàngal ñoo xam ne ëllëg buñ génnee dinañ am xam-xam si yeneen domaine lu jëm si wàllu science, naka la ñuy fexee ba defar benn garab boo xamante ne buñ ko indee dina rey feebar bi, naka la ñuy fexee ba éviter lii. Waaw kay, école bi jàngal na leen loolu, moo leen jàngal li ngeen di fexee ba jëfandikoo si wàllu gouvernement bi. Bu fekkoon te ni réew mi def nañ ko réewum islam, maanaam réew moo xamante ni dañ ko def réew boo xam ne dañuy àttewoo si téere Yàlla bi, kon amaana dama naan ñii ñuy tuddee doomi daara yi ñoom ñooy ñi war a jiite pale bi. Amaana sax ñi fa nekk nii macha Allah ay jàmbaar lañ si wàllu islam, jàng leen ba jàng jotee, gëstu leen ba gëstu jotee, xeexal nañ seen ba xeex jotee. Waaye am na xeex bu des de, muy bakkan ak seytaane. Seytaane du leen mës a bàyyi benn yoon. Président Diomaye ak président Pastef, muy président Ousmane Sonko ak mbooleem ñi nga xam ñu si gouvernement bi ak ñu si nekkul, xam leen ne képp ku bëgg réew mi lu baax, seytaane du la bàyyi, déedéet. Da nga naa ñëw défier seytaane ne ko ñun dinañ fi indi jub, te yow yaa fexoon, yaa waxoon Yàlla ne ko dinaa fexe ba sa askan bi duñ jub. Yéen ngeen ñëw wax ne da ngeen indi jub, mu ne dinaa fexe ba toog si yoonu siraatal mustaqima ba kenn du jubal, yéen ngeen indi ne dinañ jubanti. Ah, defee ngeen seytaane, te mag mu ñàkk fulla la, mag mu ñàkk fulla mu nekk noonu muy seytaane.
Xam naa vidéo bi gudd na, waaye dañ koy yemale foofu, ndax xam naa ne buñ continuer dina gën di gudd, te suñ jëmm ju doy ji peut-être duñ fi génne lu am xam-xam te am solo torop. Ginnaaw buñ fi tegee borom xam-xam yooyu ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëkkati woon ay kaddu jëmale ko si kaddu yu yi nga xamante ni bëgg nañ si jaaree ba détourner yenn xelu doomu aadama yi bañ jàpp ne lu jaadu la, moo xam si borom soxna bi, moo xam si ko amul soxna. Amaana borom soxna bi buñ ko tegee si lislaam te man jituma xaw ma nekkuma borom xam-xam déedéet, waaye jituguma fi ñu waxee ne xaraam na si moom, waaye am na lu Yàlla araamal si diggante jëkkër ak jabar. Dem leen laaj ustaas yi, imaam yi ak yooyu noonu. Man bu kenn ñëw dama laaj si wàllu lislaam, nekkuma ustaas, benn taaliba bu ndaw laa bu jógee si daara ji as tuut boo xamee jëlee naa ko fa te xeebu ma ko dara nag, ndax dimbali na bu baax a baax sama wàllu diine. Di ñaanal suñu sëriñ, sëriñ Babacar Ndiaye, dimbali nañu. Sëriñ Babacar Ndiaye amuñu fayam, Saint-Louis la nekk, nekk borom xam-xam, nekk koo xam ne ku bëgg doomu aadama, bëgg lislaam, waaye bëgg xam-xam, waaye di ñu ko bëggloo saa su nekk. Man nag xam naa dama teel a daw daara ja moom, continué fa sama jàng, waaye maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal sëriñ Ahmad Sakhir Lo, ndax kooki fa laa jàngee ba wàcc alxuraan, ginnaaw ko laa dem si sëriñ Babacar Ndiaye. Leneen li ma jàngaat si wàllu alxuraan ak li ma jàng lenn si sama wàllu diine fa laa ko amee. Mu tuuti mu bëri dama koy gërëmee, ndax dimbali na ma bu baax a baax. Kon nag ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nga xamante yéen ñoo seetaan vidéo bi. Waxee nañ ak tàngoor, waxee nañ ak li nga xamante ni peut-être boo ko dégloo mën na am ay ndëngte, ay xusma ñàpp yoo xamante ni mën na jógee si ñun, ngeen xam ne suñu ñàkk a xam-xam la ak suñu ñàkk a doyee, suñu ñàkk a suñu ak suñu doyee di. Kon boog loolu rek tax ñu waxee ko noonu, waaye lu si jub ngeen xam ne si Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la ak ñi doon waxee ci Yàlla bi, te mooy suñu yaay Zeynab ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Khadim Ndiaye Rachid.